Dem Cambérène.
Doy na waar de. Bu fekkee ne élément yi, maanaam information yi noone lañ koy daal di dëggalee, moom war nañ ci xoolaat bu baax baax, te dafay commencer sax di bëriwaat, parce que ci lu yàggul dara rek, une ou deux semaines ci ginnaaw, indi woon nañ fi le cas de Mor Seck foofee ca Cambérène, boo xam te ne ñu ngi ci coow, leeragul ba xam ñoom ñoo defam defuñu. Avant loolu, foofee ca Cambérène également amoon na beneen, wala ca Yëmbal, autant pour moi, amoon na beneen cas boo xamante ne demee woon na ni mel également. Boobu tamit leeragul woon. Ci fan yu mujj yi la ñu wax ne am na koo xamante ne teg nañ ko ci loxo. Tey ñuy daal di waxaat yii, waaye yemul foofu, dañuy dem ca beneen boo xamante ne démb la am foofu nga xamante ne moom moo di ca fii ci Ndakaaru également, fa nga xamante ne moom moo di ca Yëmbal wala ca Cambérène, foofee ca Cambérène, ba tax ay manifestation yu violente yoo xamante ne amoon na fa ci diggante askan wa ak ñi nga xam te ñoo ci force de l'ordre yooyu le. Li ni mel également, ginnaaw ñaar ñoo xamante ne daal dañuy laam-laamee nan la ñuy ñàkkee seen bakkan, ginnaaw bi ñu daal di repêché wala bi ñu gisee li nga xam te moo di seeni ay corps mu génne ci li nga xam te moo di ca géej ga, ba tax askan wa mer ci ba futtu. Li ni mel également, Daouda, version yi mel na ne bëri na ci. Xëy na boo ñëwee ci version famille bi, bu ma noppee ma jàngal leen communiqué bi nga xam te moom la police daal di bind.
Kay da ngay jàngale communiqué wu police, ma jox la man leneen liñ ma jox.
Aca kon ma njëkkee ci communiqué police.
Lii Sonko ak Diomaye seeni nguur buñ koy ñàkk léegi léegi, li woo koy ñàkkale bii su jox ma ko lii.
Mooy image Li démb la ca Cambérène, bouclier waaye.
Lii. Lii.
Mais finalement il a été
Mais finalement du yoon, Ahmed.
Mais d'accord.
Xam nga Ahmed lan la, mais ñaati nit xam yow, waxuma la dara de, dinañ si jëm ñëw de, mais y a des personnes yoo xam ne dañ leen war a assister ba tey. L'image bi, xam nga lan lay def Pape Abdoulaye Touré?
On sait pas, waaye mën na réveiller ay souvenirs yoo xam te ne souvenirs yu
Pour vous dire vrai, la woon moo fi ne ba tey si côté takk der yi, dara changé wul, les mêmes méthodes: torturer, bavure. Bu ñu paree génne communiqué, te communiqué bi li gën a bon, police day génne communiqué, seen xel ñëpp tee demal joxel seen li ñu communiqué.
D'accord, communiqué bi, xaaral Bijou, ma yónnee la ko, bu ko defee ma daal di ko dëgtalaale ñi nga xam te ñoom di mbokku internet yi. Voilà, mu ngi noona, communiqué bi nga xam te ne moom la ci waa police joxe démb. Ñu ne: objet, disparition de deux jeunes à Cambérène et trouble à l'ordre public. Ñu ne le dimanche 22 juin 2025, aux environs de 1 heure du matin, un agent de police en service à la 7e compagnie s'est présenté au commissariat d'arrondissement de l'unité 15 des Parcelles Assainies pour déclarer avoir été victime d'une agression à la plage de Cambérène. Il ressort des faits que, après qu'il tentait d'intervenir pour mettre fin à une agression en traversant la VDN, il a été violemment attaqué par l'un des agresseurs qui l'a aspergé de gaz lacrymogène avant de lui porter un coup de couteau dans le dos. Il a été immédiatement évacué à l'hôpital principal par son père, présent sur les lieux au moment des faits. Ñu ne une patrouille s'est aussitôt rendue sur place afin d'identifier et d'interpeller les auteurs présumés. À l'approche des forces de l'ordre, deux individus probablement impliqués dans l'agression ont pris la fuite en se jetant dans la mer. Malgré l'appui des personnes présentes sur les lieux, ces individus n'ont pas été retrouvés. Les recherches restées infructueuses ont été suspendues vers 2h00. Dans le cadre de cette affaire, l'agent de la police a déposé une plainte contre X, accompagnée d'un certificat médical établissant une incapacité temporaire de travail de 15 jours. Par ailleurs, le jeudi 26 juin 2025, une dame s'est présentée au commissariat pour signaler la disparition de son fils depuis la soirée du samedi 21 juin. Après avoir présenté une photographie de ce dernier, celle-ci a été soumise à l'agent agressé qui a indiqué qu'un de ses agresseurs présentait une corpulence et un teint similaires à ceux de la personne figurant sur la photo. Il a toutefois Précisé que les conditions d'éclairage lors de l'agression étaient insuffisantes pour permettre une identification formelle. Ce lundi 30 juin, aux environs de 18 heures, des troubles à l'ordre public ont été signalés sur la VDN 3 au niveau de la passerelle de Cambérène où des jeunes ont érigé des barricades et incendié des pneus. Une intervention rapide de la police nationale a permis de rétablir la circulation et de lever les obstacles. Sur le mobile de la manifestation, des informations font état de la disparition de deux jeunes de Cambérène qui seraient les individus ayant pris la fuite en se jetant à la mer et selon lesquels leur corps aurait été retrouvé et déposé à la morgue. Après vérification, les responsables des morgues de l'hôpital principal et de l'hôpital Dalal Jamm ont affirmé qu'aucun corps sans vie par noyade n'a été réceptionné à ce jour. Toutefois, il revient de deux autres constatations de corps sans vie effectuées à la plage de BCEAO, suivies d'identification que les victimes habitent la zone de Cambérène sans plus de précision. L'enquête ouverte à cet effet se poursuit et la police nationale reste pleinement mobilisée afin de faire toute la lumière sur ces événements. Fait à Dakar le 30 juin 2025, la division communication et relations publiques. Lii mooy la nga xam te ne moom la ci police daal di génne comme wala moom la ci indi comme version par rapport ak la xewoon dem foofee ci Cambérène. Maintenant xëy na njaboot yi ñoom lan la ñuy wax par rapport ak la nga xam te moo di cas yooyu.
Xam nga bu police waxee ba pare ku nekk naan tee na sama xel rek mooy police xoolaatal sa bopp. Bu police defee communiqué ci réew mii di Sénégal, ña naan dëgg la am du dëgg, naan xel tee na, mooy rek sincèrement askan wi wóolootul police. Mooy dëgg nag, du neex a dégg. Bu ñu demee ci réew ba police bu Sénégal wax def communiqué ba pare, mu mel ni procureur Macky Sall ya fa nekkoon ñuy wokkante naan un tee na suñu xel, maanaam tee na suñu xel bu amee ci police rek mooy nag sénégalais yi amatuñu confiance ci policum Sénégal. Gëjoon nañ ñu am moom ci confiance, yaakaaroon nañ ne dinañ amaat. Day wanewaat ne sénégalais yi nañu amul woon confiance ci policum Sénégal boobu, moom la ñu ñàkkee am confiance ba tey fii. Ñoom loolu la ñu wax ci communiqué. L'Observateur dafa ñëw ne la, L'Observateur dane mbir mi moo ngi tàmbali ci ab guddi ca place su Cambérène, autopont wu Seydina Issa Laye. Mu ne ay élément wu poste police unité 15 dañ doon def benn patrouille de routine ngir lan? Xeex képp koo xam ne day jug ngir guddi gi di jëf-jëfin gu ñaaw, waaye xeex aussi si ñi nga xam ne dañuy tux lu bon. Ñu ne ay ndaw yu bari yu dëkk foofee doon fréquenter ci zone boobu, ñoom lañu jàpp ci guddi googu. Ñu ne opération yi après dafa dégénéré, dafa am pëccëxoo. Bi pëccëxoo amee, ay témoins, li L'Observateur wax, mu ne ay témoins ñoom ñoo rapporté ne am na ci jeunes yoo xam ne ñoom dañ leen gis ne dañ leen ciblé pour jàpp leen, te ñoom ñu bañ li ni mel. L'Observateur ne ba tey ci témoin lañ ko jox, mooy policiers yi naam dañoo nekkoon ci infériorité, maanaam mbooloo ba fa nekkoon da leen ëpp doole. Ñoom ñu ne ba tey L'Observateur lay wax, ñu ne takk der yi ci la ñu def recours à des gaz lacrymogènes. Ca communiqué bee dégg nga ne dañoo dóor grenade lacrymogène takk der bi. Fii ñu ne la bi takk der yi néewee doole, ñoom ñoo dóor grenade lacrymogène pour disperser la foule. Ñu ne ci kaw boobu cool yi am, ñu ne ñaari nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci mbooloo bi te amuñu ay pièces d'identité, kii di Thierno Ba ak kii di Lamine Dieng, dañoo jël fuite, jël yoonu géej bi, ndax takk der yi dañ leen bëggoon teg loxo.
Ña fa nekkoon ñooy wax, L'Observateur di rapporter ba tey. Mu ne des tirs de sommation sont entendus, c'est-à-dire am na ay tirs, ay ngàndaay yoo xam ne dégg nañ ko fa tell tell tell.
Loolu la sa wax.
Waaw.
Ok.
Ñu ne ndaw bii di Thierno Ba ak Lamine Dieng si lañu daw dugg ci biir géej bi. Ñu ne la mais ne refont jamais surface. Bi ñu duggee ci géej bi ci lañ leen gëj a gis. Ñu ne bi ñu xëyee le matin, seen famille dañoo dem ca takk der yi di leen demander ay informations, waaye dañ ne le silence des forces de l'ordre entretient de doute. Maanaam takk der yi bi ñuy dem di leen demander suñuy doom ndax jàppuñu leen, dañu bi ñëwee foofu takk der yi la fekk noppi bi ñu noppiwaale dafa tey xelu famille bi. Ba tey ñu ne la tandis que des rumeurs les annoncent transférées à la prison de Sébikotane. Ñeneen ña ca koñ ba wala ñenn ñi naan est-ce que yóbbuñu leen prison wu Sébikotane. Ñu ne la ce n'est que ce lundi 30 juin ka ñaari kooru ndaw ñooñu si la ñu essuyé ci place bi. Ba tey L'Observateur ay wax, mu ne ay témoins ñoo affirmé ne que depuis yooyu ñaari kii di Thierno Ba ak Lamine Dieng bi ñu leen génnee, bi ñu leen gisee ci place bi, dañ ne présenter des impacts de balle. L'Observateur nee na ñaari témoins yi nga xam ne gis nañ Thierno Ba ak Lamine Dieng sa tefes ba, bi ñu duggee ci géej bi ba ñu lab ba génn, ña leen jël wala gis leen, dañ ne des témoins affirment que les dépouilles présentaient des impacts de balle. Maanaam dépp ñii seeni corps ñu génne gis nañ seeni yaram ay impact yoo xam ne mën nañoo wax ne ay bal la. Mu ne renforçant la thèse d'une bavure policière. Looloo tax ndaw Cambérène yi jóg. Lii nag boo déggee li L'Observateur wax ak li nga xam ne moom la ca communiqué police bi wax àndul.
Am daa am woroo daal.
Ah kay, bu rëy, Yàlla ak Yàlla la kay koy muy wax ci li L'Observateur wax. Ñee dañ ne ba ñu dawee ci géej bi ci lañ leen gëj a gis, loolu lañ wax. Ñu ne quelques jours plus tard, une femme s'est présentée au commissariat pour demander. L'Observateur mu ne bi mbir mi xewee ba ñu xëyee, famille bi dañoo dem ca
Commissariat.
Maanaam ca commissariat. Dañ ne quelques jours plus tard, L'Observateur ne la bi ñu xëyee la takk der, maanaam la famille bi dem. Te ñii ne kii di Thierno Ba ak Lamine Dieng bi ñu génnee, bi ñu labee ba ñu génn, am na ay impact bal. Léegi nag lii entre li police wax ak li L'Observateur wax, police daa jaar yoon bee, L'Observateur jaar yoon bee. Boo déggee police danaan dañoo daw dugg ca ndox ba, si leen gëj a gis. Famille ba il a fallu que mu xaar ay jours door a demander. L'Observateur ne la dañ leen dàq ji te dégg nañ ay sommation, c'est-à-dire ay tiir ci guddi gi. Te li xew ñoom nee neen thèse bi day wane ne thèse bavure policière moo am. Maintenant ak lu ci mënti am, ñaar mooy li dal waa Cambérène, li Sénégalais yi bëgg a xam, man li ma bëgg a xam ak keneen li mu bëgg a xam.
Ñaari thèse yi ban moo si am?
Lenn lañ ca mën a jàpp mooy na autopsie am ngir ñu xam lan moo xew dëgg-dëgg, pourquoi ñaari ndaw génn àdduna. Est-ce que li police wax mooy dëgg? Est-ce que les témoins li ñu wax mooy dëgg? Waaye ce qui est sûr mooy les Sénégalais dañoo bëgg xam vraiment li xew.
Léegi nag li tax ñu koy xam mooy ñi nga xam ne seen yoon da leen may ñu jëf li ci mbir mii, nañu jël kooru ñaar ñii di Thierno Ba ak Lamine Dieng, ñu def ci autopsie, ñu xam li ci xew. Loolu mooy wax ci, parce que Ahmed Ba, lu tax ñun léegi police bu waxee duñ ko gëm? Man wala man mënaguma koo gëm ba tey, wala ñenn ñi di dute. Polisum Sénégal moo fi def lu fi kenn deful. Ñoo ànd ak seen numéro 9 Mbappé, ñu ne sénégalais yi Mbappé bi yéen a ko moom, gars yi ne ko déedéet, yéen ñii wa ko moom. Polisum Sénégal toog di tuumal askan wi, c'est la réalité de, buñ ko fàttee. Waxtaan foog ñuy waxante dëgg. Ay njiit ci polisum Sénégal ñoo toog def conférence de presse di yëkkati ay kàddu yu méngoowul ak dëgg, di accuser les Sénégalais. Heureusement que les Sénégalais am nañ fulay matukaay ka génne leen ne leen bii du suñu bos, seen bosax. C'est-à-dire bu Sénégalais yi jël woon ay téléphone filmé, ñu xam ne numéro 9 bi bi mu tiiree ba pare dafa dugg ci auto police. Bu loolu amul woon, police danaan ña doon rey, ña doon tiire ci sénégalais lañ bokk, et or tel n'est pas le cas. Dans ce cas de 2021 jusqu'à 2024, ay njiitu police, ay kilifa toog wax lu dul dëgg, et depuis lors ñuy xaar yoon def liggéeyam te defu ca. Tey bu police génnaate leneen, est-ce que les sénégalais dinañ ko gëm? Lii mooy dëgg, bu ku la ko wax mooy dëgg. Man benn bët bi ñenn ñi naan non, tu sais que police, tu sais, et après nañuy waxante dëgg. Polisum Sénégal, ay seeni kilifa wala ay njiit ñoo toog def point de presse di tuumal askan, te ki ñu naan ñu ci ñun la bokk ñooy tiire, koo koy rey, mais kooku nekkate ci ñoom la bokk, la fama numéro 9 kii fu mu jege woon auto police bi police génnee def point de presse, lu mu wax kii ci sénégalais la bokk. Est-ce que le sénégalais am na fitum jege ni auto police? Parce que lii yëpp xew nag dafa am lu ko waral. Takk der jàkkaarloog naa sama tànk bi quitté les lieux, muy filmer, mu xool tànk ba mu neex dóor bal tël te moo ko tey. 80 personnes dañoo dee ci réew mi, plus de 50 personnes ñu ne ay bal la. Yàgg ngaa dégg Antoine Diome fii, Idrissa Goudiaby ca Ziguinchor, autopsie bi la mu génnee ak li am méngoog naa dëgg li ñu waxoon. Boo demee xale ba dëkk Ngor, luñ la waxoon mooy ellipse moo xotti biir ba, or tel n'est pas le cas. Maanaam tey li xew 2021 ba 2024, bu nekkoon ne lijjantiwuñu ko, lu ni mel day mën a continuer. Bari na ñu nekk ca police wala nekk ci yenn corps yi jëflante woon nañu ak sénégalais yenn jëflante ba ñenn ñi di poser question ndax ñii ci ñoom lañu bokk. Jean Baptiste Tine jël ay responsabilités ne ñenn ñi nañu génn, mais da cee bokkaat justice bu deful liggéeyam, li ni mel mënul jeex ci réew. Ju nga bu ñu puniroon yoon def liggéeyam, le cas de Pape Abdoulaye Touré, keneen ak keneen ak keneen, tey police wala ñenn ci ay takk der du ñu am fitum encore une fois di def ay bavure. Imagineel li xew yépp, li xew yépp, police amaatul leneen lu muy def wala takk der yi amaatuñu leneen lu ñuy def, ñu jëlaat ab nit di ko defaat bouclier. Jël nit takk teg bouclier pour lan ñee reculer. Ñun war nañoo toll foofu.
Général Moussa Fall, lu ñu ko doon wax, dama ko doon wax ne sa jamono laa doon gis ñuy bouclier ay nit, mais tey nguurum Sonko ak Diomaye ñoo ngi ci bouclier ay nit, jël leen teg leen. Mais ñun image bi waruñoo topp. Bu ñu toppee ba tey parce que les vrais responsables yi doon jëf-jëf bu ñaaw ci réew mi la ñu lijjantiwul. Te liggéey bi Jean Baptiste Tine war a def lii lii lii. Et on te dit c'est pas en 2021, 2022, 2023, 2025, sous l'ère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye et Ousmane Sonko, Jean Baptiste Tine yor ministère de l'Intérieur, la nga xam ne da doon metti les Sénégalais moom la ñu nekk di def ba tey. Parce que li fi xewoon dañ ciy jëlul ay matukaay, te tant que jëluñu ci ay matukaay li ni mel day continuer. Te bokk na ci benn boo xam ne buy frustration di am ci Sénégal ak ci ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew day nekk lii. Parce que bëri na ay waajur yoo xam ne mënaguñoo def seen dëj normal parce que bëgg nañ xam seeni doom nañ leen reyee. Le rappeur Baba Kaana bëgg nañ xam nañ ko reyee. Xale bu dëkk ca Caaroy bëgg nañ xam nañ ko reyee. Police gis nañ fii mu jàkkaarloo takk der yi ca parcelle tim benn xale dóor ko te drapeau am la yoroon. Mais ka nekk ca parcelle ka dóor xale ba mu dee, Pape Ndiaye génn di créer ay drone ak leneen ak leneen. Bu yoon deful liggéeyam tey da ngay gisaat beneen takk der bu peut-être xamuñu moom xale yi ñu doon barricade di jël leen jël barricade bu nekkoon ne jël nañ ca lañ ca waroon jël ay matukaay tey lii du xew. Sincèrement dafa doy ab sénégalais nga nekk ak moom ci réew mi mu nekk ab civil, yow ñu jox la tous les matukaay, avant tout dañ ne la nga protéger ko, nga taxawu ko, nga jàppale ko.
Loolu mooy
Mais si en 2025 sénégalais bi di gis takk der bi di am bët yu mu koy xoolee, takk der bi di xool sénégalais bi waru koo protéger di teg ci moom lu metti, mooy jàppale nag la woon woo moo woon néegul ba tey. Te bu ñu bëggee jegewaat askan wi ak takk der yi, foog justice def liggéeyam ci ñenn ñi ñu jàpp ne jëfoon nañ fi jëf ju ñaaw.
D'où l'interpellation xëy na ku si mel ne kii di Cheikh Omar Diagne, gis nañu muy wax ne bu fekkee ne tey dem nañu ba jamono ji bavure policière di woy di am, dafa fekk ne meurtrier yi nga xam te ne ñoom la ñu njort ne ñoo doon def ñaawteef yooyu ci diggante 2021 2024, kenn de leen a tegul loxo boobu ba léegi. Xëy na loolu mooy encouragé tey li nga xam te moo di bavure yi ñuy gis ba tey.
Mais Papa Abdoulaye Touré démb lay wax. Avant lii di am. Mais ñaata plainte ñoo am? Conseil constitutionnel lu mu wax? Torture, bavure ak yooyu jarul amnistie. Mais lan moo tee famille ñi nga xam ne dem nañ ci amnistie mu defal leen ay plainte ñu toog di xaar? Pourquoi? Au moment où ñenn ñi ñoo ngi bëgg a def seen dëj, au moment où ñenn ñi fi ñu toll nii ñoo ngi am ay jafe-jafe, au moment ñenn ñoo xam ne ñoo ngi dese ay séquelles ba tey, ci moment boobu ñoo doon dóore di reye ñoo ngi doxi ji seeni mbir, ñoo doon yor fetel ñoo ngi doxi ji seeni mbir. Mais tey bu yoon defoon liggéeyam tey ñu xam ne Jean Baptiste Tine jëm ne tey ñoom jëm nañ góorgóorlu ba xam pourquoi police Sénégal jóg di tuumal ay Sénégalais ci numéro 9 boo xam ne moomuñu ko. Mais tant que le fameux numéro 9 leerul, Sénégalais duñ def confiance police, c'est la réalité. Il faut ñuy waxante dëgg. Ban changement la am? Est-ce que changement am na ci kaw tali bi? Et pourtant tey la ñu gën a mën a wax nit ki loo yor. Mais foofu changement amu fa. Ka doon def démb bouclier tey la gën a mën a def bouclier, changement amul foofu. Ko doon def torture daaw tey la gën a mën a def torture, changement amu fa. Police ba doon wax daaw sénégalais yi ñee naan tey lay génnee communiqué ñee naan en tout cas tey na xel, mooy changement amu fa. Te réew boo ko bëggee defar da ngay soxla say takk der. Maintenant dafa am liggéey bu am solo, bu am rigueur.
Te ils sont censés protéger la population.
Te bu am rigueur bu ñu war a def. Rigueur encore une fois. Les indicateurs nañu xam ne ci indicateur la ñu war a yem.
Takk der waxuñu la ne dangaa jàpp nit war koo dóor, néew ñu la dangaa jàpp nit war koo torturer. Même nit bu reyee nit, amul fenn fu ñu bind ne danga ko war a torturer, amul. Léegi nag ñi fi ne ñoo war a aar seen nguur. Aar ko da ci bokk mooy nañu góorgóorlu ba sénégalais di bañ a am frustration, parce que am na ñu fari ci kujje, dafa am lu ñu bëgg. Dëkk yëngatu saa sof amatul. Tey moyen la boo xam ne police day def, peut-être xamuñu, mais chaque jour police lañuy wax. Gisoon nga waa Yëmbal di jug di manifester, tey waa Cambérène jug di manifester. Bu yàggee bii contre son camp lay doon. Dafa am ñu ne ci kujje, bu ñu wërul, bu ñuy xëyee lenn la ñuy wër mooy almet bi dañ koy taal pour mu jóg. Te taxawaayu police day gën a noppal Jomaay, gën a noppal Sonko, noppal askan wi. Et les sénégalais ñoo soxlaatul manifestation. Les sénégalais ñoo bëggatul benn doomu réew doomu réew mi di ñàkk bakkanam.
Ouais, les priorités sont ailleurs.
Les sénégalais aussi ñoo soxla sécurité. Mais boo amee kujje boo xam ne bu señoon askan wi yëpp frustré wu, bu señoon saa su ne nga génn ay dara génn, Alburax nekk beneen côté, Matar nekk beneen côté, Feuz nekk beneen côté, ñu naan saa sof, loolu lay wër, loolu la kujje gi di wër. Mais mbir mi ni mel, lii arrangé wul Jomaay ak Sonko. Moment la boo xam ne sa kujje mën na cee jaaree def li mu bëgg a def,
Relancer.
parce que réew mu stable la ñuy bañ, te stable am na fi. Moo tax takk der yi dañoo war a gën a góorgóorlu, stabilité bi fi am moo leen noppal. Macky da leen di jël génne leen suba ngoon, doo leen tëdd, doo leen nelaw, doo leen lekk-lekk bu baax. Jamono gi yéen a ngi tëdd, yéen a ngi nelaw, lenn lañ leen demandé mooy ngeen sécuriser sénégalais.
Ouais.
Léegi est-ce que yii buñ ne dafay continuer, lu fi xew ji après
Ouais.
muy tension mën na maat, takk der yi duñ nekk ci jàmm, nguur gi duñ nekk ci jàmm, askan wi duñ nekk ci jàmm, économie bu mën na ko ralentir. Tey le président de la république bu ou le premier ministre bu demee Chine di convaincre les investisseurs, lu mu leen wax? Sama réew am dal na.
Ouais, am na stable, am na stabilité.
Pourquoi atum 2022 2023 ñu bëri ba ñu dem investir yi Côte d'Ivoire? Parce que dañoo jàpp ne foofu moo gën a stable. Moo tax lépp loo xam ne daa mën a yëngati, yëkkatee coow wala andi ay nit di manifester, dañu war a góorgóorlu ba bañ a am.
Surtout.
Léegi nag nañu xaar autopsie bi lu muy génnee. Waaye yi ni mel moo waratul toll. Maanaam man damaa bëgg sénégalais jox confiance police, damaa bëgg police di ñu rassurer, mais loolu pour mu am fokk langage de vérité am. Li fi xewoon fokk ñu xam, pour kenn ku ne xam ka def ak ku deful, ngir ñu mën a àndaat. Ji nga ànd day lalu ci dëgg, dafay am lu fi jaar te nekkagul dëgg.
Surtout que ñu ngi nekkoon ci ay démarches wala ci ay actes yoo xam te ne acte de réconciliation la ginnaaw li fi jaaroon entre 2021 ba 2024 par rapport ak jamono yi ñu weesu woon, ñu ngi doon gis quand même ay jéego diggante les civils ak ñi nga xam te ne ñoom di les hommes de tenue, les forces de l'ordre. Rapprochement mu ngi doon am, juboo xëy na même bu fekkee ne on est tous des Sénégalais, mais rapprochement mu ngi doon am.
Juboo juboo rapproche léegi rapprochement mënul am, juboo mënul am fu dëgg amul.
Donc ci loolu lañ waroon a gën a liggéey.
Dëgg bi mooy atum 2021 ba 2024 ña ñoo nekk responsable 80 personnes nit yi dee ci réew mi ak ña leen doon torturer. Tant que réglé woo loolu, dinaa ànd ak yow de, ne la damaa jubóog yow de, waaye am naa bët bu ma lay xoolee. Li nga bëgg mu am, man ma bëgg mu am. Tant que li fi xewoon xamuñu ko, juboo mënul am. Ay masaa la, ku ne day am lu mu dencal moroomam. Dañuy ànd nii di naxante rek, kenn ku ne naan waaw yow yaa baax maa lii, mais ku ne am na lu mu dencal moroomam. Moom foog langage de vérité bi ñu teg ko, xam li xewoon. Tant que loolu amul, confiance du am. Te bu confiance amul mooy kenn wóolul moroomam. Mais nag changement amul de, wax dëgg yàlla.
Du neex a wax nag. Waaw, man moom xooluma, man xooluma si ñenn ñi di xool. Damay wax li ma xam. Boo demee si tali bii, tey la ñu gën a mën a jël xaalisu nit yi. Quitter les lieux, dégager minable, tey lañ ko gën a mën a wax. Mooy dëgg nag, justice moo war a def liggéeyam.
Surtout.
Ahmed Ba, te yii dafay war a jeex.
Surtout ñuy leeral dëgg-dëgg cas boobee, lan moo ci xew par rapport ak ñaari version yooyu ñuy dégg, buñ méngalee li nga xam te moo di communiqué police ak selon yenn ci ay témoignages yoo xam te ne suñu naataango yooyu daal dinañ ko recueillir. Donc il est temps ñu daal di leeral askan wi dëgg-dëgg ci mbir moomee, lan moo ci xew ak lan moo am ci loolee, surtout yenn actes yi également ñuy koy éviter, parce que dafay daal di delloo waat la nga xam te ne askan wi xëy na ci ay souvenirs yoo xam te ne jamono ji am nañu yeneen i priorité yoo xam te ne bokkut ak lii di xew.
Di jaajëfal benn kilifa, xawma ko nag wax dëgg Yàlla, mooy Serif Ousseynou Laye.
Effectivement, gis naa ko démb muy
Nga gis ko taxawaayam tax na Ba cooli dal.
di apaiser.
Askan wi aussi nañu xam ne bu ñu waxee li leen metti ba ñu ko war a dégg dégg ko, nañu dal, xam ne yoon dina def liggéeyam. Parce que ab réew bu ñuy defaraat la, waruñoo xëyaat di mer di yàq, parce que suba ñooy lebi jiwaat defaraat ko, te fi ñu jóge waruñu faa delluwaat. Moo tax tey boo gisee benn Serif Ousseynou Laye boo xam ne gis naa ko du benn yoon du ñaari yoon muy taxaw ay patriote bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, mu njaboote leen. Tey nga gisaat ki nga xam ne moo di Serif Ousseynou Laye, am na fu mbir mi toll, kilifa wu dëkk ba yebal ko ngir mu mën a dalal loolee. Ndaw ñu ne nag pour ñu bax foog ñu ba kenn ñu teg loxo ka ñu teg takk der yi ne ñoom it fas nañ ba ngir jàmm mën a am. Te lii la ñuy xaar ci ay leader. Un leader dafa war a jege askanam. Un leader dafa war a xam jafe-jafe wu askanam. Un leader dafa war a doon kenn koo xam ne malgré ci ay moment lu muy difficile nga mën a taxaw. Waaye boo bëggee jàppale Jomaay ak Sonko, da ngay am taxawaayu Serif Ousseynou Laye. Naam, lu keere daanu daanu jaarul ci yoon, dina ko xëy jaaroo ci yoon, waaye kaay li way dëgg. Lu Azoura Fall dem dem dem, dañu ko dem bii danga may yàqal Sonko ak Jomaay, kaay nga dem wuyu ji. Lu muy metti metti ñu ànd seek yow. Et on a besoin des leaders yu taxawu seen askan, jege leen, xam lan mooy seen problème.
Oui, surtout.
Mais aussi ñoo xam ne dinañ yor bâton de pèlerin.
Surtout di relayer la bonne information.
Relayer. Tey taxawaay bi moom, xam nga ne lu xew Cambérène wala feneen ak feneen dina ko mën a jottale. Lu xew Yoff wala feneen ak feneen dina ko mën a jottale. Te lii la ñuy xaar ci ay leader. Day wanewaat ne rek ñi nekk ci nguur gi nañu góorgóorlu di gën a sensibiliser, di gën a taxawu seen askan, mais aussi di gën a dénoncer bu nekkee ne lenn la ñu jàpp ne jaarul yoon. Parce que bu nekkuloon moom, mbir ma mën na guddee, keneen mën na see ñàkk ba kenam, lu bari mën na see yàqu, ñu toggaat di defaraat. Te temps la boo xam ne temps waxtaan la, temps defar la. Li ñu romb warul see dellu si. Te nag pour ñu bañ cee dellu si waat, ku ne da cee am responsabilité, ku ne acteur nga si. Acteur bi mooy nan la ñuy def ba gën a calmer, defaraat. L'heure nekkul fu ay nit di deewaatee. L'heure nekkul fu ñuy yàqee ay biens publics. L'heure nekkutul encore une fois fu ay Sénégalais war a mën a jaay, tijji seeni boutique jaay, ñu ne dañ koy tëj parce que xeex am na. Moo tax pour réew mi baaxaat, ku ne da ci am responsabilité. Ku ne da ngaa war a góorgóorlu jamono gii ne réew mi du yàqoo si man wala réew mi du taxaw si man. 30 minutes bu réew mi taxaw, économie réew ma daanu na. 30 minutes bu butigu Cambérène yi tëj, mooy économie Cambérène daanu na. Mooy 30 minutes tey oto wala keneen ku def foofu nekk yor transport en commun bu demulee, jàppale ne économie gox boobu daanu na. Maintenant moo tax na kenn ku ne am responsabilité, xam dafa am fu ñu jóge, am fu ñu bëgg a dem. Fi ñu bëgg a dem nag, la ñu koy gën a yombal mooy ci jàmm. Tant que la paix amul, pour ñu bëgg li ñu am dina jafe lool.
Surtout ñu leeral ci par rapport ak cas yooyu nga xamante ne amoon na fi, cas de violence yi fi amoon ci entre 2021 jàpp 2024, comme ni ko victime yi di sàkkoo ba tey. Waaye également ñuy œuvrer ci dans la paix ba nga xamante ne genre yi ñuy moytu di ko wala bokk ñuy mën di ko éviter lu bëree bëri. Jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal leen également.